État de grâce, lu muy firnde mooy dañu jàpp ci 100 jours yi, donte comme ni ma ko waxee, démocratie kenn du ko aj, dañuy taaxirlu xool nguur gi lan lay jël comme ay dogal. Mais li mu signifié aussi mooy nguur gi ci ay dogalam moom tamit dafa war a moytu yenn yi, puisque ñoom ñoo jeexal état de grâce bi. Te li koy wone mooy ñu ngi jàpp ay nit di leen tëj, ay journalistes yi leen tëj, ay ñi ñuy woowee activistes, lanceurs d'alerte ñu leen di tëj. Ci loolu aussi man ma am loo xamante ni bëgg naa ci relever sous forme de réserve. Man saaga ak wax lu ñaaw ci nit, ci deru nit, man ànduma ci. Même si bu ma la wonee tey message yu ma jot ci sama Facebook, saaga bu nekk ñu may saaga, mais je pardonne parce que dama jàpp ni ay nit yoo xamante ni xamuñu luy démocratie. Saaga donc man duma ci ànd. Waaye jàpp ay activistes, ay lanceurs d'alerte, jàpp ay journalistes, ba annoncé sax ci ay fan, soo moytul dinañu convoquer xëy na peut-être jàpp ci ñiy yëngatu ci politique. Loolu lu muy wone mooy que ni nguur gi am na ay dogal yu mu jël ñu rafetlu ko. Mooy li ñuy jël ci wàllu suuf si. Man dama mës a jàpp ni corniche bi, liñ fa def jaaduwul. Sénégalais yi dañu am droit ci dem géej feexlu ji. Dama jàpp ni ñu jël ay dogal wàññi maanaam njëgu engrais bi ak njëgu jiw bi, ay dogal yu baax la.
Mais engrais bi, marché bi ñu ne moo wàcc au plan mondial.
Waaw, mais ba tey, waaw, mais ba tey xam nga aussi il faut ñu nekk ci logique. Bu ñu defee loo xamante ni lu baax, nañuy jàpp ne rek lu baax la. Waaye man dama jàpp ni ci am na lu bari loo xamante ni waxoon nañ ko te defaguñ ko. Mel ni problème bi pour nuñ koy waxee, nëbb ko, écran de fumée.
Contre-feu.
Écran de fumée, contre-feu, pour ñu bañ a intéressé wu ci loo xamante ni lu soxal nit ñi la. Te lu soxal nit ñi mooy dundin, mooy logement bi, mooy xëy mi. Xale yi, buñ la waxee 75 % des jeunes moins de 35 ans la ñu am, te mu nekk nguur bi nga xamante ni dafa am ay promesses yu baree bari def nañ ko xale yi, ba xale yi vraiment am benn engagement bu doy waar, ba léeg-léeg sax mu am ay dérapage. Waxaguloo lan mooy sa gis-gis ci wàllu politique de l'emploi. Loolu pour man da nga nekk ci ay jafe-jafe, puisque bugguloo nit ñi wax ci jafe-jafe yi, nga nekk nag ci démarche boo xamante ni bi ngay woowee contre-feu. Ma teg ci ni, Ndeye Fatou, est-ce que xam nga premier ministre buñ ko fale, acte bu njëkk bi ñuy xaar ci moom, bu njëkk bi ñuy xaar ci moom mooy déclaration de politique générale. Ñi ñuy fal bees, commencé ak njiitu réew mi, premier ministre bi, ministre yi ak ñeneen ñeneen ñi ñu nommé te ñu jëfandikoo kopparu réew mi. La loi de l'OFNAC dafa ne bu fekkente ni li ngay jëfandikoo budget bi toll na ci au moins 1 milliard, da nga war a def déclaration de patrimoine et d'intérêt. Man damay xaw a cokkaas tuuti. Ñu baal ma, parce que ay nit ñi nga xamante ni ñu ma naw la. Société civile, j'en citerai quelques identités remarquables, mel ni ay ñoom Alioune Tine, ñoom Birahim Seck, ba doyen Mody Niang nekkoon sax dans la première équipe de l'OFNAC, ñëpp gis taxawaayam ci wàllu vraiment xeex transparence, bonne gouvernance, ba sama rakk Babacar Diop, forum du Babacar Ba, forum du justiciable, ak ñeneen ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla Ñoom Alassane Seck, ñoom Seydi Gassama, mën naa leen ci tudd. Man bëgg naa aussi société civile bi, surtout que loo xamante ni xeex la vraiment ci wàllu nañuy yoree kopparu réew mi yorin bu sell, koom-koomu réew mi yorin bu sell. Déclaration de patrimoine et d'intérêt ci la bokk. Nañu interpeller ñi nga xamante ni dañu toog, ça fait léegi 2 mois waxaguñu dara.
Waaw, mais xam nga dañuy naan tegale ci bool bu njëkk bi la, te président déggaguma mu dem ci Conseil constitutionnel def déclaration de patrimoine.
Donc man, pour man Def ko war a def.
Kon kay ñeneen ñi suñ ko defagul.
Alors que c'est quand il était dans l'opposition, alors que waru ko def. Te amul benn sens sax nga nekk opposant nga ne damay def déclaration de patrimoine. Politique politicienne la woon. Voilà, disons c'était électoraliste, populiste et démagogique. Mu def ko te déclaration boo xamante ni sax matul, parce que déclaration de patrimoine boobu am na kër boo xamante ni tudd nañ ko ci. Ba léegi waxuñu kër googu lan mooy valeur am. Gannaaw loolu, am na ay yeneen information yoo xamante ni yu génn.
Yu Bah Diakhaté surtout joxe.
Waaw, Muy Bah Diakhaté, muy keneen.
ñu jàpp ko.
Du ci Bah Diakhaté rek la laa ko déggee. Dama gis des informations yoo xamante ni ay documents yoo xamante ni yu circulé, des documents authentiques. Ba léegi kenn démentiru ko. Ñu ne ah, lii de njiitu réew mi bi mu nekkee ci maanaam ci avant muy nekk njiitu réew, disons, moo ko moom. Premier ministre, avant muy nekk premier ministre, lii aussi moo ko moom wala moo ko moomoon mu jaay ko. Ainsi de suite, ainsi de suite. Mais loolu, bu ñuy agiter ces questions là, nañu bàyyi di personnaliser, parce que Sénégal dañuy malheureusement dañuy personnaliser. Or politique ak démocratie, lu mel noonu, nit ñi di poser wu ay questions, di génnee sax ay documents. Mais bu ñu demee ba ne dañuy voter loi buy protéger les lanceurs d'alerte, ci ñoo xamante ni boo xoolee ci bu ñuy njëkk a dugg ci politique, balaa sax ñuy ne créé nañu suñu parti, lan la ñu njëkkee? Du lanceur d'alerte la ñu wax? Lanceur d'alerte ñu nekkoon ci liggéey, am ay information yoo xamante ni ñu doon jot, ñu koy génne. Donc lu tax li nga xamante ni dañuy ja démb dañuy jàpp ne lu baax la te ñu def ko, ñëpp teg ci seen bët, tey jii ñu jàpp ne loolu boo ko defee da nga bañ diw, da nga, voilà, da nga soxor? Non, du loolu. Donc loolu nañ ko nangu, démocratie mooy doxee noonu, te responsabilité ki yor pouvoir du chaque jour boo xëyee rek nekk ci médias yi, réseaux sociaux yi, di wax, di jéem a justifier. La communication, c'est vrai, ci la bokk, waaye sa responsabilité bu njëkk mooy doxal réew mi, nga bàyyi ñeneen ñi aussi ñu wax seen xalaat. Lii bu baaxee ñu ne la baax na, lii bu baaxul ñu ne baaxul. Boo amee xëy na ay arguments yi ngay joxe, nga joxe ko, parce que à la fin de la journée da nga war a rendre compte aussi.